Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, bis yaa ngi jàll ci lu gaaw. Xam ngeen ne fan yu néew rek lañu doon dugg ci koor gi. Fi mu ne li ci des moo gën a néew li jàll. Kon weer wi mi ngi jege tàggoo, waaye noo ngi bëgg a dugg itam nag ci fukki fan yi nga xam ne moo ci mujj, te loolu tubaab di tudde temps fort, muy li nga xam ne nag moo gën a yitteel ca mbir ma. Xew-xew bu nekk am na fu muy gën a xewe, mooy fukki fan yu mujj yii nag ci weeru koor. Weer wi lépp mag, waaye fukki fan yu mujj yi nag moom foofu jagleeg boppam la am. Fan la yoo xam ne fan yi farlu la war a doon, fan yi jëm ci lépp loo xam ne lu baax la, màng li des ci weer wi ci ak tuub ak jégglu ak baril jëf yu baax ak di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala ngir mu jéggal nu li jot a am ci ak càggante wala ak doyadal ci li weesu. Mbokki jullit yi, ñu xam ne fukki fan yi mujj ci koor gi, te mi ngi tàmbalee ci soo wooree 20 fan ba mat guddi googee ca topp, nga xam ne nga ne suba la 11 ca guddi googee, ci guddi yooyu la bokk. Guddi yooyu mooy guddi yi gën a màgg ci at mi yépp. At mi yépp guddi yi ci gën a màgg mooy fukki guddi yooyu. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ci daan farlu ci ak jaamu Yàlla lu mu daawul farlu ci yeneen guddi yu bokkul ak moom. Aïcha radiallahu anha solo nañ jële ci moom mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko daan gise muy farlu ci ak jaamu Yàlla ci fukki fan yu mujj yooyu ca guddi ya, daaw ko farlu farlu bu toll noonu ci yeneen guddi yu dul moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi yooyu da ko daan dundal lépp, daawu ko nelaw. Ni mu ko daan dundale itam nag, da daan ëmb mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi: julle, jàng alquran, tudd Yàlla, sarxe, li'tikaaf. Fukki fan yooyu yépp daf ko daan li'tikaaf, mooy da ko daan toog ca jàkka ja, ba ca jàkka ja la daan xëyee dem julli ji korite. Sax da jële ci Aïsa radiallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fukki yooyu masaa dugg dafay takku daldi sori waa këram. Guddi yooyu yépp daf ko daan dundal, waaye waa kër gi sax daf leen di yee, du bàyyi kenn nelaw ci kër gi. Ñépp jóg di dundal guddi yooyu ci julli ak tudd suñu boroom tabaraka wa taala ngir xër ci jariñu ci barke bu màgg boobu nga xam ne moo nekk ci guddi yooyu. Ci biir guddi yooyu itam mujj ci weeru koor wi, fukki fan yooyu ci la ñuy dàkk laylatul xadr. Jël nañ ci Aysa radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dàkk leen laylatul qadr ci guddi yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi. Guddi yu tool yooyu nag mi ngi tàmbalee ci guddi ga ca jëkk, muy benn ak ñett ak juróom ak juróom-ñaar ak juróom-ñeent. Loolu mooy guddi yu tool yi nga xam ne moo nekk ci biir fukki yooyu. Kon soo amee 20 fan, woor nga bëccëgum 20 fan, guddi googee xamal ne guddi googu ci guddi yu mujj yooyu ci weer wi ci la bokk, muy fukki yi ci mujj. Te bokk na ci ca tool itam nag mu bañ laa raw. Dàkk googu ñu koy dàkk nag ngir dundal ko, dañ ci yaakaar dajeek laylatul xadar, fekk mu fekk nu ci topp Yàlla, fekk mu fekk nu ci di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne daje nga ak guddig laylatul xadar nga taxaw di ko julli, Gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñu borom jéggal la li jiitu ci say bakkaar. Ndax guddi googu jëf juñ ci jëf gëne na lu ñu jëf ci geneen guddi goo xam ne laylatul xadr nekku ca, loo xam ne moo gën junniy weer. Néewul toll ne junniy weer la ko gëne, waaye daf ne moo ko gën, xayrun min alfi sahr. Ñu bari dañuy faral di wax naan da nga cay am lu toll ne junniy weer, waaye waxul loolu, lu ko gën la wax. Gën nag kenn xamul fu mu yem. Guddi la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcc lu bari. Guddi la goo xam ne itam guddi gu mucc ca wépp ay la. Lépp loo xam ne ak yàq la gu seytaan yi daan def, guddi googu duñ ko mën a def. Borom bi ne tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya. Guddi googu salaamun hiya, léppam jàmm la, hatta matla'il fajar, ba fajar fenk. Ci guddi gu barkeel googu di laylatul qadr ci la suñu borom wàcce alquran, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Ci guddi googu itam la suñu borom di wàcce dogal yi, dogal yi nga xam ne dogaloon na ko ca azal, bind ko ca lawxul mahfuz. Dogal yoo ci xam ne seen waxtu war naa am ci at moomu, ci guddi googu la koy wàccee, wàcce ko ci malaayka yi nga xam ne nag ñoom la ñuy togg ñu wéyal dogali suñu borom tabaraka wa taala yooyee. Bu dee ñu war a faatoog, bu dee ay wërsëg ak yooyu yëpp, ci guddi googu la ko suñu borom di wàcce, joxe ordre yi ci ñi nga xam ne nag ñoo ko war a exécuter, ci guddi googu lañ koy jot. Moo tax borom bi ne fiiha, fiiha, ci guddi googu, yufraqu kullu amrin hakim, mépp mbir moo xam ne mu xereñ la, mu war a am la ci at moomu, ci guddi googu lañ koy wàcce. Mbokk yi, kon xam ngeen ne guddi googu warta fekk kenn ci ay nelaw. Te gannaaw nag dañ koo lëm ci biir weer wi, lëmaat ko ci biir fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yooyu nit ki góorgóorlu rek, bu dee tey nelaw it, nelaw yi néew lool. Guddi googu kat ku ñu xañ aw yiwam, xañ nañ la wépp yiw. Anas ibn Malik nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na at Ramadan ñëw, mu ne leen weer wii day dikk na, na ngeen xam ne guddee ngi ci nag boo xam ne moo gën junniy weer. Guddi googu ku ñu xañ aw yiwam, xañ nañ la wépp yiw. Waaye nag nee na duñ ko xañ lu may ku yeeyoo ñu xañ ko rek, ku ñàkk sens, ñàkk muur, nee na moom la ñuy xañ njëriñul guddi googu. Mbokki jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ñuy dàkk guddi laylatul xadar ci fukki fan yu mujj yi, rawatina ca guddi yu tool yi, muy niñ ko waxe woon, guddi ga ca jëkk di benn, wala bu ñetteel ba, wala bu juróomeel ba, wala bu juróom-ñaareel ba, wala bu juróom-ñeenteel ba. Jël na ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxarraw laylatal qadr fi l asri al awaaxir min ramadan, da ngeen ko ca dàkk. Ñu dellu jële ci Aïcha ba tey mu ne waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, su ma suñu borom defaloon tawfiq ma xam ne tey jii la laylatul qadr, lan laa war a ñaan? Mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla day yow ab baalekat nga te bëgg nga ak baale, bëgg nga kuy balu, kon nag Yàlla na nga ma baal. Ndax doomu aadama lu mu xére ci ay ñaan rek, ne ko xéer rek ci jéggalu, ne ko xéer rek ci jéggalu. Bu ñu ko xasee jéggal rek, mi ngi mel ne nga raxas sa ndab ba mu set. Loo xére ci ñaan fekk ku yor aw ñam nga naan ko may ma ci ñam bi, xéral rek ci wut bool bu baax bu bënnut fenn, nga raxas ko ba mu set rek teg ko ci wetam. Ndax ñam wa moom mbindeefee rek a tax mu defar ko. Suñu borom xéewalam yépp doomu aadama yi ñoom la koy xéewale. Kon nag ku def loo xam ne yeyoo nga ca xéewal ya rek, même boo ko laajuti da nga cay jot. Moo tax mu ne woon fal yastajibu lii, nañ mel melokaan boo xam ne dana tax ma mën leen a nangul. Kon boo tuubee ba say bakkaar dañ rek, gis nga lam cay teg, yursili samaa aleykum midraar, jotoo koo ñaan sax, istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi la wax. Jéggalu leen seen borom, tuub dellu ci moom. Néewul na su ngeen noppee ngeen ñaan ma, waaye automatiquement rek boo tuubee ba jéggalu ba mu baal la rek, xéwal yi day daal di commencé wàcc. Yursili samaa aleykum midraar. Feneen fa mu ne yasidukum quwwatan ila quwwatikum. Feneen fa mu ne yumatti'ukum mataan xasana Ila ajalin musamma. Yooyu yëpp mi ngi jóge ci istixfaar. Ndab li moom bu setee rek, waaye nag bu setul nag, loo ñaan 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 te ndab li setul, kenn du la ci defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na waa joo xam ne ma ngay kër kër yi, ma ngay sonn, du noppali guddeeg bëccëg, di fàggu rek, di kër kër yi bëgg am dara. Nee na ma ngay tàllal loxo yi naan yaa rabb, yaa rabb, yaa rabb, waaye nag ndabam setul, ndax nee na la muy lekk lu xaraam la, la mu sol lu xaraam la, la ko ay waajuram dundale woon lu xaraam la. Mu ne kooku annaa yustajaabu la, kooku naka lay def bañ nangul ko? Ko kenn du ko nangul, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Suñu borom ko teey la, du nangu lu dul lu teey. Xéewalam yi mu yor yu sell, mi ngi koy jox koo xam ne mucc na ci ay bakkaar, lu dul koo xam ne nag ku mu istidraaj la. Ku mu istidraaj muy koo xam ne da koy dolli ay moyen ngir mu gën a bari bakkaar dem. Lim ne wa umli lahum inna kaydi matin, dama leen di yeexe rek ndax sama pexe lu dëgër la. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamun, naa leen taxañ taxañ goo xam ne duñ ko yëg. Moo tax nga gis kon ku bari bakkaar lool, koo xam ne sax ci bakkaar la dëkk, du topp Yàlla, ba noppi yor ci am ami àdduna yu baree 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 bari. Su ko defee kon man nga ne waaw, ah, nee nañu woon ku bari bakkaar moom loolu day nekk sa gàllankoor, kii nag mi ngi fees dell ci bakkaar ba noppi moom yëppam di dox. Moom la borom bi ne falammaa nasu maa zukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in. Ba ñu demee ba bàyyi mbooleem lu Yàlla waxoon, toppatootuñ ko, nee na ubbil naa leen bunt yépp. Hatta isa farixu bima utu axasnaahum baxtatan fa ida hum mublisun fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Nee na falamma nasu ma zukiru bi, ba ñu demee ba mbooleem lu Yàlla waxoon, boo nee tey Yàlla nee na kenn du la déglu, boo nee yonent bi nee na kenn du la déglu, loolu moom génn nañ ko ci seen dund. Nee na boobaa nag fataxnaa alayhim abwaaba kulli shay'in, mooy yëpp ubbil naa leen ko. Hatta isaa farixoo bi maa ootu na, suñ demee nag ba bëgg nag, jàpp ne jekku nañ àdduna, axasnaahum nag, ma jàpp leen baxtatan fa idaa hum mublisun fa qutia daabirul qawmi allazina zalamu. Loolu moom wax la boo xam ne bu ñàng ñàng la, qutia daabirul qawmi allazina zalamu. Boobaa nag alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala def ñu bokk ci ñi nga xam ne danañ am tawfiiqu dëppoog Laylatul Qadr, te bu ñu ko defee mu wërsëgal nu ca tawfiiqu nu mën caa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu wér yu sell yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana ko nangu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.